Ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Combat boobu bi mu taxawee, dégg nga coow li, Ama Baldé ni mu jëlee combat bi, ñu ne si làmb Ama Baldé moo raw Franc, est-ce que waroon na ko jël? Comprendre nga? Léegi nag tey combat bi taxaw na. Keroog seetaan nga seen signature bi, coow li bari na, Ama daggee ci lang gi, Franc daggee ci lang gi, mais jotuñoo wax. Suba nag la ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar, kenn ku nekk di wax jëmale ci sa morom.
Mor, dinaa la wax leen de. Xam nga
Par rapport ak li nga gis keroog.
Xam nga Ama Baldé lan moo tax mu jël Franc?
Waaw.
Est-ce que xam nga li ko jëlee ci Modou Lo neexu ko te bëgg naa rattraper ji loolu. Est-ce que xam nga ni tey Ama Baldé bu daanee Franc, moom Modou Lo dañuy bëriwaat.
Revanche day am.
Ah waaw, bu Modou Lo bàyyiwul làmb. Te Francisco xanaa fi mu toll, fi mu fi tey, li bisu bi mu am nii tey, lii mu am nii, xanaa tey warut xalaat di ko perte, waru ko xalaat, parce que boo xoolee tey làmb, soo tourné, soo arrière tey 3 ans ci ginnaaw, est-ce que xalaatoon nga Siteu dinañ si fi mu agsi? Xalaatoo ko woon de moom. Loolu tax ñu ne làmb du biir, day xëy wasin. Loolay jikkoy làmb. Ñu ne làmb da ngay daj, mais doo xam looy daj. Ñu tourné la làmb reenu ñàmbi la, boo dee dabb doo xam fu muy dammee. Loolu mooy jikkoy làmb. Léegi nag,
Waaw.
boo jógee ci Ama Baldé wala ñëw ci Franc, gis nga parcours Ama Baldé. Ay combat ñoo gën a metti combat yi Franc de. Nañ waxante dëgg. Ay combat, xoola parcours Ama Baldé. Te bu leen fàtte ni tey dafa am mbër mu nekkoon Parcelle, gënoon fee ës, bari woon doole, muy Baye Pël. Histoire laa lay wax de. Yaa ngi fàttaliku Baye Pël, Mor?
Baye Pël, waaw, bu baax.
Est-ce que xam nga ni fii Franc tolloon, fu ko fu garaaw la Baye Pël tollu woon ci période boobu noonu?
Lu leer nga wax.
Te xoole bi mu daje ak Ama Baldé, Ama da ko freiné.
Waaw, mais nee nañ Baye Pël boobu nekkul 100% Baye Pël moo ñëw ah.
Xoolal waa léegi nag, nekkul 100% Baye Pël moo ñëw. Est-ce que tey ci combat bi, est-ce que Franc 100% dina ñëw?
Waaw, mais Ama boobu ginnaaw boobu par rapport ak léegi Ama bi, Ama adversaire yi mu bëreel dernier temps bi yëpp, adversaire yooyu boo xoolee ñooy ñëw de.
Dama lay wax lenn ci làmb. Gis nga, làmb dafa am ay réalité. Làmb looy gën a màgg di gën a progresser, làmb looy gën a màgg di gën a am expérience ci làmb, làmb looy gën a màgg sa ginnaaw di gën a yaatu. Te bu leen fàtte ni tey dafa am génération yoo xam si bàyyil ñooñu ci xel. Xoolal Boy Niang, xoolal Ama Baldé, ñooñu tey, xoolal Sa Thiès, ñooñu liñ mag ay ñoom rëg-rëg yi, ay ñoom Franc yi daa bari bari wuñu. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax? Kon ñooñu tey ku ci am combat ñoom ñi, ay ñoom rëg-rëg gi, ay ñoom Franc, ku ci am combat ak ñooñu, loo waaj doyul, loo préparé doyul, parce que ñoom dañuy waaj, bu ñu liggéey dañuy am doole, bu ñu préparé teg ko ci yoon, li ñu bëgg dañ koy am. Mais xoola Ama Baldé bi mu bëri Gris Bordeaux, du yaa ngi foon gis nga combat ba.
Gis nga Ama bu mu futee ko, gis nga état bi mën te nee na Ama parewul 100 %. Waa léegi combat am ak Franc bi.
Yow loolu si wax daf laa neex, état boobu baax na.
Non, déggu li ma la wax, dama ne la état boobu dan naa Ama parewul à 100 %. Waa léegi loolu mu bëri Gris Bordeaux, bu ci Ama Baldé denc dollee dara, mën naa tër ku dul Franc.
D'accord.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais nag boo jógee ci côté Franc, nga xool parcours Franc fi mu jaar, li mu mbapat ak bër ak xeetu bëre bu nekk ci moom. Xam nga Franc lan mooy catam ci làmb? Ma wax la ko tey, ma wax la secret catu Franc ci làmb. Jàpp mbër dóor ko ba naa Franc dafa soxor wala kii tey, loolu rek ay catam ci làmb. Mais bu dee bëre mën na ko. Yaa ngi dégg li ma la wax? Bu dee bëre mën na ko ba pare, chaque jour day indi état ci làmb, day indi forme. Mais catu Franc mooy tey xeexam bu dynamique ci làmb, loolu rek mooy catam.
Mais est-ce que adversaire bi muy am attan nañ puissance bu bëreem ba xeex di fa? Parce que
Non, xam nga làmb tey soo xoolee.
Kii quoi.
Waa léegi tey xam nga làmb soo xoolee tey, xam nga bu nee bëree dóor, bëree dóor dafa am naxante ci biir bëree moor, mais dafa am wor ci biir. Tey mën naa ñëw ne damay xeex ak moor, moor dama damay xeex ak yow, mais baar bi soufflé yow nga déclenché xeex ba bàyyi xeex ba feeñ na ci combat Talfa ak Pokola mi. Kon moo dirigé xeex?
Talfa.
Kan moo dem bëre ji?
Voilà.
Pourtant wax nañ ko fii sa live bi. Loolu mooy làmb. Mais dafa am mbër yoo xam ne si tey bu la Yàlla boole ba nga dajeeg ñoom, xoolal, soo bëggee bëre di nga bëre, soo bëggee xeex force la. Dafa am combat yooyu muy Ama Baldé mi ngay gis ak Franc. Franc su bëggee, Franc su bañee xeex dina xeex, su bëggee xeex dina xeex, parce que mbër mi muy bëree moo mel noonu. Léegi nag kon tey kuy digal Franc.
Léegi yow ñëwaguma si côté xeex bi, dugg si xeex bi bëre. Mais léegi dama bëgg état de physique Ama Baldé nga wax ma si tuuti, parce que Ama dañu gisoon bi muy dem, Ama boo xam ne comme ni nga ko waxee, combat ak Gris Bordeaux am na masse, am na volume, ñenn ñi rek graisse la, affaire yooyu noonu. Ama Baldé bi ñu gis instant bi dafa wàññeeku quoi, maanaam Ama bi dafa wàññeeku. Wàññeeku bi nga gis yow ak keroog signature bi li nga ko gis muy tëb barrière yi, dem attaqué ji, sawar, ànd ak cawarte goo xam ne bu doy waar la. Lan la? Doole la wala dafa yëg boppam wala lan la?
Est-ce que
Wala yow moo la convaincre li la war a indil Franc Ndiago?
Est-ce que xam nga ni état bi yor ni mooy état Ama Baldé?
Mooy état.
État bi Ama Baldé yor lii mu indi rek contre Franc, moom mooy état Ama Baldé naturel ci làmb. Gis nga Franc may ma gis, xaw ma li muy soog a ñëw la contagul, mais na dem tey contact.
Ama Baldé ba pare.
Waaw, yaa ngi dégg li ma la wax. Ama Baldé lii mu indi kerek, loolu mooy état normal. Léegi nag état bi Ama Baldé yor, gis nga bu ko teniree ba jouru combat ba, Mor, fii laa la ko wax, da ngay gis combat boobu mu ko gis ci àdduna.
Gisoo ne am na lu mu war a yokk?
Non, Ama li muy gën a dolli rek mooy dina dolli doole, dina dolli résistance, dina lu mu résister, c'est normal, parce que xamul tax mbër mi muy bëreel, boo xoolee tey ñoom ñaar ñëpp du ñu ay mbër yu njool yooyu, ay Ndaamal màcc lañu. Yaa ngi dégg li ma la wax? Seen biir seen bëre dina xaw a métti ci biir bëre, parce que xamul tax ku ci nekk dayo bi nga yor moom moo am. Ku yombal sa combat tey, ñoom ñaar ku ci yombal sa combat mooy boo defee ouverture xeex ba am li nga bëgg ci xeex, sa jël mën naa yomb. Mais bu loolu amul, bu ñu demee ba ci biir bëree, bëre ba day metti. Ku ci nar a daan sa morom tamit di nga fournir, parce que nekkul njoola ak ndaama. Sooy xool sax Franc moo xaw a sut tuuti, mais bariwul.
Non, nee nañ Ama moo ko xaw a sut ah. Gars yi.
Waaw, wala ñu tolloo rek, noonu rek lay demee. Mais daal li ma la bëgg a xamal mooy muy Ama Baldé, muy Franc, ku ci daasu teg ñaar ndéem, li nga bëgg ci combat bi du yomb.
D'accord, loolu leer na. Léegi Franc Ndiago, gis nga ko keroog bi muy dox ak waaw mooy loolu moom. Mais ñu bëri dañuy gis ne Franc dafa diis, dafa dool, dafa am doole, dafa bëri, dafa diis. Ñu bëri loolu.
Franc boo xoolee par boo xoolee.
Maanaam instant bi Ama moo gën am mobilité, mais Franc moo ëpp doole, moo gën a diis. Ñu am ñoo xam ne loolu la ñu wax quoi.
Daawat kaa ma wax la leen nag, boo ñëwee ci Franc Ndiago, Franc ndaka njëkk dafa mos a mobile. Franc dafa mos a mobile.
Loolu Franc, loolu mooy profilu Franc. Ba mu dalee bëri ba léegi, mën nga gis combat boo xam ne da nga ñëw ni Franc mii tey dafa diib wala dafa yéex. Déedéet, musul am.
Waaw, mais ni mu toll nii tey musu ko toll de.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Franc dafa quitté ji woon dem liggéeyi ji. Te moo dinaa la wax benn secret ci entraînement. Gis nga entraînement, boo contactul nu la neex mën nga ko toll, mais boo contacté na nga tolloon day wàcc. Mais nag loolu nga wàcc noonu doo ko perdre parce que doole lay doon. Te combat bi Franc daf ci gën a war a mën a mobile, daf ci war a nekk athlète, parce que loolu la combat bi laaj. Ndax xam nga lu tax? Mbër mi muy bëree mbëru sañ-sañ la, lu mu jàpp moo ko moom, ragalul, dafa am fit te dalay chargé, day xeex ak yow, foo nekk dala fay fekk, bu ngeen jàppantee day bëreeg yow. Léegi Franc pour mu mën a génn ci loolu, il faut mu athlète. Mais athlète nag taxul tey mu manqué doole. Non, non, athlète bu wow koŋ lay doon, bu feere. Ndax soo xoolee Modou Lo bi muy bëreeg Ama Baldé, dafa ñëw nekk fer ci kanamu Ama Baldé ba pare. Li Ama gën a bañ la ko Modou Lo defal mooy nga sëkkatal ma ma arrière. Mais nag li problème bi mooy li nekk ci Modou Lo dafa nekkul ci mbër yu bari.
Est-ce que Franc dina arrière bu Ama Baldé attaqué dox ci kawam? Franc dina arrière?
Franc bu arrièreul, Ama Baldé yàq combat am. Fii laa leen koy wax.
Bu arrièreul.
Bu arrièreul, bu arrièreul, bu taxawee ne Ama Baldé kaañ taxaw ñu reyante, Franc day yàq combat am. Parce que Ama Baldé ba mu dalee dugg ci làmb ba léegi nii, xanaa mel Papa Sow, te Papa Sow dafa ñëw agressé ko, fiir ko, dal ci kawam. Mais bi muy bëreeg nees, ñi encadré nees, ñi coaché nees, ñi ko teg ci yoon, man mii ci laa bokk. Te nees li mu doon nekk nekk luur yépp, bu ko Ama Baldé sëkkatalee, nees day arrière. Espace la doon xeexeek Ama Baldé. Secret boobu nag xaw ma nag waa jàmbaar ñoom naan nañ ko wala naan nañu ko, bëgguma ci xuus nag parce que dañuy préparer seen combat. Mais tey boo ma jëloon nii ñu toog mën a yow kese, mun naa tegal stratégie boo xam ne si tey bu ko Franc defee tey, xoolal combat am du ci sonn sax. Du ci barke Rasulaay, du ci sonn. Mais nag lii problème bi mooy bu Ama Baldé daggee jéngi yi, Franc dagg jéngi yi, ah Mor, di nga gis combat boo xam si di nga ni déedéet, man maa la ko wax de.
Dëgg la.
Te boobaa
Mais grand, léegi yow, ñoom ñaar bi nga leen gisee physiquement, ñoom ñaar kan moo gën a pare nii pour l'instant?
Ñoom ñaar ñëpp a pare. Nañ waxante dëgg nag, ñoom ñaar ñëpp a pare nag.
Ñoom ñaar kan moo gën a pare?
Parce que waaw, mais mbëri dañoo dalante, Mor. Léegi dama la jox exemple bi Franc bi Ama Baldé départ, Franc daje bi daje, ñoom ñaar ban mbër nga gis mu reculer?
Kan moo reculé?
Kenn reculé wul kenn. Bi nee tëll noonu ba wàcc ba Franc.
Mais am na ko tànkam tegee ko.
Non, xaa déglu ma wax la rek. Franc fi mu taxaw, Franc fi mu freiné ba léegi jógu fa. Ama Baldé bi ko Franc nee dërëj da koo génne, ñu tourné jàkkaarloo ñoom ñaar. Ku moo tax kun toog fi naa mbëri amuñu doole, yaa ngi nax sa bopp. Xam nga fi mu toll nii, xam nga lan mooy seen secret ñoom ñaar? Ku ci gën a athlète yaa moom, yaay moom combat bi, ak ku ci ëpp sañ-sañ. Parce que xam nga lu tax? Soo duggee ci wàllu bëre bi, ñaari fausse garde yu jàkkaarloo lañu. Sa xeex, ku ci ëpp sañ-sañu xeex, yow yaay moom combat bi. Sañ-sañu xeex bi nag mooy ki nga xam ne day bañ a jël coup nde ngir am li mu bëgg. Te soo xoolee ci côté boobu noonu, Ama Baldé moo dàq encaissé Franc, ndax Franc gisaguma ko mu jël benn coup ci làmb, gisaguma ko. Wax fa dëgg Yàlla, damay wax ne te Yàlla tax. Mais Ama Baldé jël na fi coup bu nekk te tey yàqulu ko dara ci li mu bëgg a def. Mun naa la jox exemple bi muy bëreeg Papa Sow, xoolal droite bi ko Papa Sow dóor te faalewu ko, daa ñëw jàpp Papa Sow daan ko dem yoonam. Franc na pare ci loolu.